Asalaamaaleykum réewi Gambie, seen xarit la King Baati Askan bi. Dama seetlu fan yi ñu bari si internet bi dañ nekk di taf nataal Imam Cham bi, ñu ne parce que dafa am lu mu wax si nikaab, loolu moo leen naxari. Ah, kon gis ngeen nu mu naxari. Yéen doomi iPad, soo gisee ma naan ko doomi iPad, parce que moom fu mu taxaw di xutba iPad la moo téye, bu jaaxlee dugga iPad, su paree di xas ñi nga xam ne ñoo liggéey iPad ne dañoo dugga safara. Doomi iPad bi mu fi taxee wax ni ku dem Sénégambia njaaloo fa ba bët set moo gën ki nga xam ni dafa dem màggalum Tuuba. Gis ngeen ni mitee, gis ngeen ni mitee. Léegi Imam Cham wax ni moom képp koo xam ne gis nga si alxuraan bi fu ñu waxee ni nikaab dina la, nga ñëw wax si li mu ci wax, ngeen meddi funki funki funki. Te soo leen ñëwee di yónni doomi iPad buy xas nit yi, bu leen ñu yab. Waaye yéen bu leen ñu yab. Xam nga yéen seytaane bi ngeen bugg a andi si dëkk bi fii, ah, dina koppa seen boppa bi. Maa ngi dégg doomi iPad mi ngay wax ni ay moom kenn du ko teree xutba, dina wax, kenn terew la xutba, waaye boo fi naree wax loo xam dafa taal dëkk bi, ñu lakk sa lu bon. Yow xale bu ndaw nga, ñun den juru ba em nii Gambia, musu ñoo am problème yi diina. Ñun bu Christmas jotoon, Gambien bi dañ koo celebrate, julli jot, christian yi celebrate ko, ñun yëpp ñun musu ñoo am problème yi diina. Yow nga ñëw barki Dembo Njaay fii nga jël christian yi yóbbu leen safara, mel ni sa baay moom moom safara wala sa yaay. Te ku dem sa baay ak sa yaay am nañ kër safara, yow ngay yaay nekk ilimaan safara ëllëg, xam loo si dara, Yàlla rek a xam. Yow ngay jël nit yi di dugal safara, di xalaat nit yi, yow yaay kan? Yow nga ñëw fekk Gambia nekk si jaama, ah, ñun musuñoo am problème yi diine ba at bi yow nga ñëw noros sa ndox sax mu tagut, nga taxaw naan kii dafaa dugg safara su defee li ñii dañ leen xalaat nii ak nii, kii mel ni sa ndey ak baay ñoo moom safara, ñu di la seetaan. Ah, ma di nga dégg nga naa di nga wax ragalul dem kaso. Yow ku gis sa kanam bi, yow su la dugalee kaso nga nekk jigéen di nit ku am fit, soo ko gisee si kanamam daf koo xam. Yow ku la gis xam ne yow tappen nga, du am nga fit, dugal Sénégal nga def sa daawa li nga oote. Yow Gambia musuñoo am fitna, su bokkuma la xawma lu la Yàlla andee fii, fitna nga ñu bugg a andil loo xam ne musuñ koo am. Man dama tëdd guddi xalaat, ñun juddu nañ ba mag, ñun dañ daan celebrate Christmas, muslim yi, jullit yi di dëkk xarit, xale bi ñëw di dugal nit si safara. Fii la fi nekk dugal christian si safara, mooy bi mu waxee force ni Touba ku fa dem xaw ma dem Sénégambia moo tax sax ku dem Touba. Boobu la njëkk a dugalee ak christian yi safara. Léegi di laal ay tijaani. Léegi Imam Cham ñëw wax si niqaab, ngeen bugg a dee leen. Yéen dee leen waxu dëgga, taalkati fitna ngeen. Te nag bàyyi leen seen xel de. Nekkut ah man xam nga man dafa am ñu ma def kii ibaadu la, mënu ma gëm lu. Man jógee naa Sweden ñëw toog suñ bunti kër, tase ay yenn brothers di dox, ñu ñëw fekk ma suñ bunti kër, waxa man, ma ne leen ok, démb laa ñëw, Sweden laa jógee, ñu ne ma ni dañ am xuruj. Gars yi yóbbu ma Tànje 3 days. Lu ñu fa doon waxtaanee mooy lan? Ñooñu ibaadu yooyu, su nekkee loolu mooy xaw ma markaas, li ñu fa doon waxtaanee Yàlla, yonent bi, saxaaba ya, waxuñ ci pas-pas yi kenn. Man bi ma àndee gars yi xuruj laa ne ñii de moom ku bugg a xam si Yàlla ak yonent bi toppale, parce que du ñu wax dara loo xam ne dafa tooñ jàmbur wala tooñ beneen diina wala laal beneen pas-pas. Bañ ma jox seen brother yi nekk Sweden, ma leen su ma delloo naa dem foofu di fa gën a gestu, ñooñu duñ tooñ. Waaye kuréel bi ma gis nii ñëw barki dee boo njaay di dugal nit yi safara, di dugal kii mooy dem aj, kii mooy def nii, ñii ay musiba naaru laay leen. Te ku dem sa ndey ak sa baay ñooy jiitu safara. Yaa ngi dégg? Ku dem yow sa ilimaani safara ngay doone. Xale bu ndaw juddoo ko maam suñ mag yu baax yi lu ñu def si diina, nga ñëw fi di leen bugg a tuutil, ñu di la si seetaan. Nu mu la jaralee nga ne pour di nga dem Mile Two, waaye di nga wax la ma jaralee tam ñu fekkante Mile Two. Waaye ñun dañ juddu Gambie ba mag ci musu ñoo am problème. Jaama bu ñoo enjoy nii, yow doo ko andi fii problème, doo ko tas. Yow doo yàq jaama bu ñoo enjoy nii. Ñaata at Gambie bu suñu am problème yi ay murit, ay tijaan, ay ibaadu, yow yaa ko fi musa andi. Yow Islamic Council musu ñoo gën a di adresse problème. Islamic Council suñu génnaa li ñu daan wax ëllëg la julli nii ak nii. Si sa yow yaa tax ñuy gën a di o ay ñoom kii naka la tudd, Imam Cham, si yow rek la, parce que fitna moo la fi andi. Sa xutba yi fitna la ba pare seytaane nga nag. Soo ñëwee naan ku leen andi si problème daw leen ko, nee kenn andiwut problème. Yow mii yaa dee ñëw di fitna, di laal pas-pas si jàmbur yi, di taal seytaane, waaye sa bopp bi la moo kopp. Dëkk bi Gambie bi nga gis ni dang si tuuti, sa ndey dafa juru tuuti si, sa baay juru tuuti si, jàmm bi nga fi fekka da nga ko fa fekka nga dee, sa ndoy ñëwaat, waaye doo ko fi yaaxa, doo fi andi problème, doo ñu andil fitna. Su bokkuma la yow yaa fi bugg a andi problème yi diina si dëkk bi waaye.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبه نستعين. وما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى وأحمد التجاني رضي الله تعالى عنهم. Su ko defee ñu delluwaat si màggal Tuuba, sunna la, Yonent bi moo ko jàngale.
Waaye balaa ngeen di toog di wax màggal Tuuba bidaa la, wax naa leen ne niqaab du diine. Su ngeen ma tëjee sax, su leen neexee ngeen tëj ma, waaye niqaab du diine. Mun nga toog nag sa télé de, mun nga toog sa plateforme de, nga neen Yàlla nee na, waaye du suma kanam de. Amut benn aaye bu Yàlla jàngal niqaab, aaye boobu amut. Mun ngeen toog nag seen jumaa yi, mun ngeen toog seen plateforme yi, ngeen wax ne Yàlla mu ne fi, waaye du suma kanam de. Su leen neexee nag ngeen tëj ma, laa ubaali ala dalik. Su ko defee, màggal Tuuba sunna la. Ñaar nit ñooy weddi màggal Tuuba: ku jàngul xamul dara ak ku ñu fay ngir xeex islam, ku ñu fay pour xeex islam. Am na ñoo xamante ne dañ leen jënda pour fay islam, munuñoo toog mukk fekkee laaluñ islam. Benn, soo demee si Suratul Ahzab, Yàlla de moo wax, Yàlla mu ne: inna Allaha, moom Yàlla, wa malaikatahu, ak malaykam yi, yusalluuna, ñu ngi julli. Yusalluuna fi'lul mudaari yaqbalul xaali wal istiqbal. Yusalluuna, Yàlla ak malayka yi, ñu ne Yàlla mu ne moom Yàlla seen borom, moom Yàlla mu ngi julli si kaw Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli googu du julli na de, yusalluuna mu fi'lu mudaari la. Mu delloo mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, sallu alayhi, tànka man mii seen borom maa ngi julli si Yenent bi, kon yéen tam fexe leen ngeen julli si Yenent bi. Lii kàddu Yàlla la. Waaye fii ngay toog, gaa yi ñu ne salaatu ala nabi bidaa la. Ku mën a wax ne salaatu ala nabi bidaa la, bu toogee mu ne màggal Tuuba bidaa la, kooku yelloo na waajib. Ku mën a toog, Yàlla mu ne man maa ngay def, man mii seen borom maa ngi koy def, waaye ngay dégg ñoom ñu ne salaatu ala nabi bidaa la. Ku mën a wax ne salaatu ala nabi bidaa la, kooku su waxee màggal Tuuba bidaa la. Su ko defee rek, ma ne màggal Tuuba sunna la, Yenent bi moo ko jàngale. Waaye màggal bi dañ koy far di jàngalaale téere si Ahmed Bamba bu mu tuddee Axiru Zaman. Bépp bés buñ génn rek pour def darsu, ñu jëlaale ñaari abyaat si Axiru Zaman, ñu jàngale lu Serigne Touba jàngale. Déglul ma kàddu bi. Si Ahmed Bamba nee na: wa bimtithaali amri dil jalal wa tarki nahyihi ila al maal, la tushriku billahi ya ixwaani, li annahu yahdi ila niran. Si Ahmed Bamba nee ne, xam nga démba waxoon na ne aleykum bi taati l mawla, bi taati rahmani. Aleykum boobu nag, waaw bi waawul atfi la, foofu la ko atfee. Mu ne wa aleykum, dénk naa leen yéen, dénk naa leen bimtithaali, topp, amri dil jalaali. Si Ahmed Bamba nee ne dénk naa leen ngeen topp mboolem digle Yàlla yi, te wa tarki nahyihi, ngeen bàyyi lépp lu leen seen borom tere. Wa tarki nahyihi, ngeen bàyyi lu leen seen borom tere. Ilal maali, ba keroog bi nga nay dee. Si Ahmed Bamba nee ne na ngeen topp Yàlla, topp mboolem digle Yàlla yi, ngeen bàyyi mboolem tere Yàlla yi, ba keroog bi nga nay dee. Lu mu si teg? Mu ne laa tushriku billahi ya ixwaani, li annahu yahdi ila niiraan. Si Ahmad Bamba nee ne yéen samay mbokki taaliba yi, yéen mbokki jullit, laa tushriku billahi, bu leen bokkaale ak Yàlla de, bu leen bokkaale ak Yàlla de. Yaa ixwaani, ey yéen samay mbokku, kenn bu mu bokkaale Yàlla. Li annahu, ngir bokkaale Yàlla, yahdi, def lay jubal, ila niiraani, si safara. Si Ahmad Bamba moo bind lii de. Serigne Touba jërëjëf. Yàlla bindul ku mel ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Mu ne laa tushriku billahi, ngelli bu leen bokkaale Yàlla. Yaa ixwaani, ey yéen seen mbokk taalibe yi, bu leen bokkaale Yàlla. Li annahu, ngir bokkaale Yàlla, yahdi, daf lay jubal, ila niiraan, si safara. Kon su nit ki waxee màggal Tuuba dem foofu, loolu shirku la wala bidaa la, te Si Ahmad Bamba bind, kooku dañ ko fay rek, dañ ko fay rek pour mu xeex islam. Su ko defee nag, màggal Tuuba, Yàlla de moo wax ne inna hadaynaahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Yàlla mu ne man nit bi dama ko binda, teg ko, may ko xel, may ko bët, ma teg ko si yoon bu jub. Su ko neexee mu dem nekk yéefér, su ko neexee nag mu toog di sant Yàlla. Tànka Si Ahmed Bamba, bés buñ ko tëjee, moom bés boobu lay toog di sant Yàlla. Te màggal Tuuba bi nekkul bu mu génnee àdduna, def ko doon def si dundam.
Buñ ko tëjee ba pare, daf doon génn di màggal Yàlla bés booba. Bés boobu nag, màggal Yàlla boobu moo waral màggal Tuuba. Kon nit ki su waxee ne màggal Tuuba bidaa la, te Yàlla mu ne na ngeen ma santa, mu delloo ma la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma santee man mii seen borom ma yokku leen. Wallahi kàddu googu aka moo wér. Yàlla mu ne su ngeen ma santee ma yokku leen. Depuis Serigne Touba bu mu commencé di def màggal Touba, gars yi ñu ngi koy attaque, di ko xeex, di ko def fu nekk. Bés bu màggal jotee, seen xutba jumaa yi, màggal bidaa la, màggal baaxul, màggal, waaye màggal bii di gën a am doole rek. Ndaxte Yàlla moo wax ne su ngeen ma sante ma yokku leen. Te Seex Ahmed ma dafa toog di sant Yàlla. Na ngeen toog di ñaat màggal ba dee, waaye bés bu ne Yàlla day jël ay nitam yóbbu leen màggal Tuuba. Te bés bu ne, every at, at bu ne dañoo def màggal Tuuba luñ fa musta def, ndaxte Yàlla moo wax ne su ngeen ma sante ma yokku leen. Su ko defee nag, màggal Tuuba si benn hadis boo xam ne imaamu Tabaraani moo ko solo, lépp luñ def màggal Tuuba lu dul jaamu Yàlla, tooñ ngeen seen bopp. Da ngay gis nit jógee ko fii dem Makka, ba si biir Makka def niqaab di fecca. Xam nga kay Makka kay, dem Makka fecca taxut a jóg dem Makka. Mu tànka nit moo mën a dem ba Makkatal Mukarram def niqaab di fecca. Kooku su demee màggal Tuuba defu fu leneen ak leneen. Loolu Makka lu ko tax a jóg mooy jaamu Yàlla, màggal Tuuba lu ko tax a jóg mooy jaamu Yàlla. Soo fa defee leneen lu dul jaamu Yàlla, Seex Ahmad Bamba bindul ko, santul ko, yaa xam. Tànka nit mën naa dem ba Makka naan sangara, nit mën naa dem ba Makka def niqaab ba pare di fecc si biir jumaa ji. Kon ala kulli haal, alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi nag man leen màggal Tuuba sunna la, Yonent bi moo ko jàngale. Soo demee si imaamu Tabaraani, mu ne an hadis boo xam ne Aba Darda moo ko solo. Ñun duñ wax li nga xamante ne binduñ ko si téere abadan. Aba Darda nee ne, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyamati fi wujuhihim nuur. Keroog bés penku, Yàlla day dekkiwaat ay nit ñoo xamante ne ala manabiri lu'lu, dañoo taxaw si ay mimbar yoo xamante ne Yàlla def ko bindee, defal liggéey mimbar yooyu si or, si gold, diamond. Mu ne yaxbituhumu naas, ñooñu lépp lu Yàlla binda def leen a ñeex. Te ñooñu laysu bi anbiya wala shuhada, ñooñu duñu ay yenent Yàlla, duñu ay shuhada. Waaye nag Yàlla def leen a may maqaama boo xamante ne mayut ko kenn. Léegi nag fa jasal arabi, benn la arab bu mu déggee kàddu googu, Yàlla may ay nit yoo xamante ne duñu ay yenent Yàlla, duñu ay shuhada, te ñooñu ñëpp def leen a ñee. Mu ne yenent bi sifhum lana, ñooñu ñooy ñan? Mu ne hum, ñooñu ñooy nit ñoo xamante ne hum almutahabuna fillahi, ñoo xamante ne dañ buggante fa Yàlla. Serigne Touba moo ñu boole, tariq murid moo ñu boole. Min qabailin shatta, ñu daje si béréb boo xamante ne min qabailin shatta, si ay xeet yu ute. Boo demee màggal Touba, Chinese danga ko fay fekk, Indian danga ko fay fekk, ma ne tubaab danga ko fay fekk, olof danga ko fay fekk, pël danga ko fay fekk, joola danga ko fay fekk, saraxule danga ko fay fekk. Ñii ñëpp Yàlla moo yeneen moo ne min qabailin shatta, si ay xeet yu ute tamit, wa bilaadin shatta, si ay dëkk yu ute. Màggal Tuuba, bépp dëkk dafay dem, bépp dëkk dafay dem. Loolu nag yeneen mu ne ñooñu dañoo daje foofu, yajtami'uuna ala dhikrillah, dañoo daje foofu di tudd Yàlla, dañoo daje di tudd Yàlla, dañoo daje, yajtami'uuna ala dhikrillahi yadhkuruuna, dañoo toog di tudd Yàlla, di def seen xasaay dem. Fan ngay gis béréb bi nga xamante ne dañ fay daje di tudd Yàlla, di jàng Alquran, ay xeet yu ute, di def ay yajlisuuna? Ban jotaay ngeen gis nit ñoo xam ne dañoo toog def ay kuréel di tudd Yàlla? Suufenke rek, suufenke rek. Màggal Tuuba loolu lañ fay def, loolu la Seex Ahmad Bamba jàngale. Lépp lu ñu fa def leneen lu dul loolu, yéen a xam, waaye bokkul si de. Kon su nit ki toogee di weddi màggal Tuuba, kooku dafa jàngul rek, wala dañ ko fay pour xeex islam. Waaye gis nga ñoom ñu ko weddi, seen sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab, Seex Ahmad Bamba benn fan lañ koy defal. Ku jàngul ki de, xam nga man seen téere sëriñ yi laa dina delloo. Muhammad ibnu Abdul Wahab dafa am màggal buñ ko tuddee, ñu ngi koy tuddee usbuu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Xam nga màggal Tuuba benn fan la, benn ta benn wullu hakase. Waaye ñoom dañoo jël full week, semaine, full week, full week, Di màggal, aha, di màggal Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon su ko defee, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek, Yàlla teg ñu si yoonu siraatal mustaqim. Kenn du Serigne Touba.
Abonné leen